Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk daara yi Nooru Daarayni, nu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu ko defal ñun ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ak wéram, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defee ko nu faw xa njortam ak njorti mbooleem jullit ñëpp. Mbokk yi, ginnaaw nuyu boobu di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, rawatina kilifa yi ne ci biir. Su ma tuddee ku mel ne Cheikh Abdou Latif, Cheikh Ahmadul Bachir, danañ yóbbaale ñëpp. Di jël nuyoob jëwriñ di ko teg ci loxob jëwriñi kër gi, jëwriñ Alxaaji Moor, ci jot geeg yitte jeeg temps bi nga xam ne bàyyi na ko saa su nekk ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, saa su nekk mu ci bàyyi yitteem bu baax, di ci bàyyi xelam ak temps ak léppam. Moom it kon dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoom mu jàllaleel na ko. Di nuyu itam soxna yi ci njurul suñu yaay Awa Sow, soxna Adja Binta, moom it ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mbooleem soxna yi ne ci biir yëpp, bàyyiwuñ kenn. Mbokk yi, bu ko defee dañuy daal di fas yéene dikkaat ak yéen rek ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñuy fasanteeg yéen saa bu nekk bu waxtu wi jotee ñu ànd ceeg yéen, muy émission ndogu li. Incha allah rabbi moom la ñuy fas yéene ànd ak yéen, di ci ànd ak nag suñu sponsor officiel bi, troisième Modou Mbacké Mar, comme niñ koy faral di baax di waxee rek. Incha allah rabbi ñu ñëw ak yéen ci tomb tay bi incha allah. Mu mel ni nag mbokk yi day mel ni kon jataay yi ñu weesu kenn ku ne xam na ne ay ponk lañ ko tëjee woon, comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon ca door dooru koor gi. Waxoon ne ca ndoorte la rek ne dañoo bëgg incha allahu rabbi jataay yépp di jëm ci diggante ku tedd ki ak lislaam, ndax loolu day tënk lépp. Waaye Serigne Touba ak weer wi yaakaar naa waxtaan nañ ci, mu mel na itam waxtaan nañ ci jëmmam ji tedd ci moom Serigne Touba, nga xamante ne Abdullahi wa Xaadimu rasulillahi, yaakaar naa def nañ ci ñaari jataay wala ñett. Mel na itam waxtaan nañ ci digganteem ak lislaam ci boppam sax, ak li ko lislaam jaraloon, mel ni def nañ ci jataay ba tey. Mu mel ni waxtaan nañu itam ci lu baree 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 bari ci wàll yooyu. Mel ni tey nag ponk bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey mooy diggante sëriñ bi ak ñi nga xamante ni si ni ñooy mbokk jullit ñi, maanaam sëriñ bi ak jullit ñi ci boppam, nga xam ne daf leen a bëggaloon boppam. Daa ko ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala saa su nekk rek nam doon ñaane suñu borom subhaanahu wa taala def ko muy nekk koo xamante ne si ni day lislaam day yëkkati ko ci moom. Diin siwa islaamihi laa yohmadu, nga xamante ne noonu la ko doon ñaane. Ay dal ilahi wa bihi nu jaddidu, nga xamante ne na bokk ci ñi nga xamante ne ñooy yeesal diine, ni mu ko doon ñaane moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, noonu tamit lay demewaat ci ñi nga xamante ne si ñooy digganteem ak jullit ñi, muy lu am solo nga xam ne jëflante bi ci amoon rafetal ko ci digganteem jullit ñi ak moom, ak ni mu fonke woon jullit, ak fam dayo bi nga xam ne tegoon na ko ki nga xam ne dafa nekkub jullit. Loola di loo xam ne lu ama am solo la. Mu mel ni kon yemul woon ci loolu, waaye daana dem sax moom sëriñ bi bay ñaan borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan naan ko yow Yàlla, Yàlla nag ma def jullit ñi safoo ma, nekk ñoo xam ne ñu am cofeel la ñuy doon ci man, ñu ma bëgg la ñuy doon. Di jéglu bu baax, ñu ma bëgg la ñuy doon, ndax xam nga Yàlla tànn ko moom sëriñ mu jëre jullit ñi. Am na tàngoroon bu ko amee woon duñ ko bañ a ñàkk a topp, waaye dina métti ci ñu koy topp, waaye dafa bëggoon cofeel lal ànd boobu ñuy ànd ak moom. Moo tax loolu day wax ne wa indaka ja'alni habibal mu'minin wal muslimina wa habibal muhsinin. Yàlla nag ma def man Cheikhul Khadim may soppe mboolem ñi gëm Yàlla di ay jullit tey rafetal seenu jullit itam. Am na feneen fu muy wax ne salli salaatan li taqudul muslimin, nag ma xëccal jullit ñëpp yow Yàlla ñoddil ma leen ñu ñëw ci man. Ba am na itam fu muy waxee ne ñoom ñëpp sax ñooy samay soppe itam, jullit ñi dong ñooy samay soppe, man amana wa aslama wa ahsana wa hibbati.
Man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayri rabbil muhsinu. Maanaam ñi gëm Yàlla cay jëfee ndigali borom subhanahu wa taala, di sellal seen kéemtalaay kattan ci jaamu gi ñuy def, ñooñu daal man ñooñu ñooy samay soppe, ñoom laa bëgg man Cheikhul Khadim. Loolu li ko sabab itam mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko def mu jiite jullit ñëpp moom Serigne Touba. Am na bayit yoo xam ne ñu bari ñun dañ koy wax, waaye xëy na mënees cee am yeneen déggéen, waaye man ni ma koy déggee mooy jiite gim jiite maanaam jullit ñëpp moom sëriñ bi di seen kilifa ci saayir nag, waaye itam di leen tëbb ci baatin itam. Te mooy bayit bi mu waxee ni simaamu wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bin ani, maanaam yamina alay axdaayi, wax ni simaamu sawil islaami fiiha, mooy nosi mbindeef yëpp Yàlla moo ko jox. Nos mooy maanaam tey lu mel ne ñu bënn bakkanub nit wala ñu takkal ko laab def ceeg buum jël ko jox kenn ka ko yilif mu téye ko, loolu mooy nosu. Nga xëcc nit ñi, nga jiitu nit ñi, ñi topp la. Jiital gi ko Yàlla jiital ci kanamu mbindeef yépp nag moom Serigne Touba, rawatina jullit ñi, loolu la bayit boobu di firndeel rek saa su nekk, mooy liñ ci gën a mën a déggee. Moom sëriñ bi nag daan wax ci yeneen bayit ne man l'islam mooy maanaam sama mooy sama moom laa jox sama nos man Serigne Touba. Simaamiyal yawma ja'altahu bi yadi ahmada. Am na fu muy waxee loolu, wax ni jox nag nosam yonent bi, waaye islam itam moo koy womat nag, mooy diineem, moo koy maanaam moom lay topp ci moom. Yaquudunil islaamu lil jinaani. Jiite gim jiite jullit ñi itam moo taxoon moom sëriñ bi mu daan labile jullit ñëpp ci ñu ngoy ci diine lislaam. Wax na leen ne leen yaa shaa'ili an ayi diinil yustafa inda al ilahi haaka diin al Mustafa aqtim bi anna diina inda Allahi al islaamuna laa diinu di malaa'i. Yow mi nga xamante ne maanaam dangaa bëgg a xam jan diine moo baax, moom la Yàlla tànn muy diineem, moo gënal Yàlla, na nga jàpp nag ci diine lislaam ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Na nga xam ne diine daal fa Yàlla mooy lislaam. Diine yi nga xamante ne am pola di caaxaan ak mbirum àdduna ak lekk ak naan kese, yooyu du diine de, déedéet. Sëriñ bi ni laa dun sil malaayi, moo tax mu daan wax ne na nga ci ngoy te diine woo ko itam. Waaw, daan wax sax ni din bi xudal islaam yi, din bi xudal islaam yi mooy fa huwa diinu wallahu yu'li man bihi yadiinu. Maanaam na nga jàppee lislaam yow def ko muy sa diine, te xam ne daal képp koo xamante ne yaa ngi dund lislaam rafetal sa njullit, faw Yàlla da lay yëkkati faw ba nga jege ko moom Yàlla borom subhanahu wa taala. Aslim li rabbika bihi bilaltifaat li xayrihi an kulli diini santifaat. Na nga jébbal sa borom sa bopp yow te ngooy ci diineem ji. Is kullu man daana bila hu turida wal jinaana abadan lam yarida. Képp koo xam ne maanaam nekk na ci jeneen diine ju mooy lislaam, Sëriñ Tuubaa nee na dees na ko dàq ci yërmande Yàlla, waaye du dugg itam mukk àjjana. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Loolu itam niñ koy defee du doon ay wax rek, waaye sëriñ bi daf koo jëf. Xam ngeen ne ni mu taxawee lislaam mooy dafa def jihaadam muy jihaati jàng. Inni ujaahidu bil xulumi wa bit tuqaa, inni ujaahidu bil xulumi wa bit tuqaa. Jihaadam mooy jihaati xam-xam, tasaare ko, yaatal ko ak di jàngale. Bi muy sanc Tuubaa dafa wax ne wajxal binaa iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin waxidi. Maanaam ñeent yooyu mu wax benn mënu cee ñàkk. Mbir balaa mën a am solo dëgg-dëgg, balaa taxaw wala mu am ak mucc, faaw mu teg ci xam-xam. Moo tax moo wajal binaa ilmin. Xam-xamit lu mu bari bari nag te ënt ak jëf du am njariñ. Moo tax mu ne binaa ilmin wa amalin nag ak jëfe. Jëfit lu mu rëy rëy bu teguwul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du ko nangu te du am solo. Moo tax ba mu ne binaa ilmin wa amalin, mu tekke bi sunnatin nag. Waaye sunna itam yor ko itam ak xadar joo xamante ni ko romb dagg bopp ba, loolu taxul ñuy wax sunna, déedéet, loolu du sunna. Wa xilmi nag la ca teg, bi sunnatin wa xilmi, mooy jukko joo xam ne ju rafet la, jukko ju lewet, waaw, jukko yu rafet. Man lam yatub lillahi billahi ya nashara musallisan fasa yulaqi naara. Ku ci tuubul ci yéen nasaraan si, xanaa dëkk ji di wax naan Yàlla ñaar la ak ñett la ak ñeent la, ah nasaraan si lay waxal foofu ni leen nag faw da ngeen dugg sawara bu ngeen ci jógul. Tuubu lahu bi qul huwallahu ahad Li axiri sirati min shakal adab tuubu lahu bi diinihi l islaama diini nabiyil Mustafa al imaami. Na ngeen tuub te dugg ci lislaam yéen. Woo na leen ñoom nasaraan si ba tàyyi, sëriñ bi daana wax ni man woo naa leen ba tàyyi, waaye ñoom dañoo dëgër bopp, bëgguñoo dugg ci lislaam. Bu dee nag ñi nga xamante ne ñoo jaayanteeg sëriñ bi topp ko, te mooy taalibey murit yi, ñoom it maanaam sëriñ bi lim ñu daan digal ñun mooy da ngay gis ne lislaam da ciy bari lool. Boo demee ci majmoo bi nga xam ne sëñ Blaat moo ko mool, wal islaamu tariqu muhammadun rasulillahi inna diina indal mustafa wa xayrul islaami tariqu aduwillahi wa man yatta xayril islaami diina. Mi ngi ci majmoo xam bi. Na ngeen xam ne lislaam mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yoon woowu nag kese la Yàlla jàppe mu diw yoonam, moom dong moo mën a nit ki ci la mën a jaar yegg ci Yàlla. Yoon wu dul lislaam nag mooy yoon wi nga xamante ne mooy yoonu iblis ak noonu Yàlla boobu nga xam ne mooy iblis rek ma féeteerlu woon di seytaane. Am na feneen fu muy wax sax ci biir majma bi ne ad diinu diinul islaami wa xayrul islam fa man tawajjaha ila al islam ursila ilayhi ma yatalattaaw bil ikrami wa yaqulu wa bihi ila al janna. Daan ne diine ñaar dong moo fi am, diiney lislaam ak judul lislaam. Diiney lislaam nag maanaam saa yoo ci nekkee faw rek faw ay teraanga ak lu lay wommat di la jëmee àjjana dong ngay dajeel. Diine judul lislaam nag boo ca nekkee maanaam lu lay sorele àjjana moom ngay dajeel ak lu lay yóbbu sawara kese, saa su nekk moom ngay gis. Am na feneen itam fu mu wax ne yaa mahshara atba istamihu waqbalu minni hada la tuxaalifu shariatan mutahara ma tayassura laka min alxaqiqati almunawwara wa shariati almutaqara wa shariati almutaqara imam bi tawxidi wa niyatul xayrul islam. Maanaam mooy yéen ñi nga xamante ni maanaam da ngeen maa topp, na ngeen dégg li may wax nii te ngeen nangu ko, mooy na ngeen koy jëfe rek, mooy bu leen juyoog mukk daal ash-sharia al mutaqara, maanaam bu leen jooyoog mukk ak li jàppandi te ngeen mën caa dox ci xaqiqal munawwara. Mu daan ni sariixal mutaqara nag mooy lan? Maanaam mooy ngëm Yàlla gu ànd ak wéetal Yàlla ak yéene ñëpp mbindeef yëpp aw yiw, cay jëfee lislaam nag sa kemtalaayul kattan ci sa ay cër, li ci Yàlla digle lépp ci say cër, muy julleeg woor ak yeneen ak yeneen, cër yi war ko def nga di ko jëfe sa kemtalaayul kattan. Boole ko nag ci biir loolu jublu Yàlla borom subhanahu wa taala ci def ay ndigalam ak bàyyi teram, lu nëbboog lu feeñ. Loolu lu nu sëriñ bi doon digal. Am na dénkaane bi am solo boo xam ne moom laay tëjee rek foofu, mooy li mu wax ne ad-dunya mamar wal axiratu hiya al maqar, man kaana mururuhu bil imaani wal islaami wal ixsaani wal waajibi wal mandubi wal mubaahi saalixi al muslix kaana qaraarubu fi l janna, wa man kaana mururuhu bil kufri wal fusuuqi wal shirki wal qaraami wal mubaahi al faashidi al muxsidi kaana qaraaru fi nnaar. Mooy na ngeen xam ne maanaam adduna ab jaaruwaay kese la, dëkkuwaay ba dëgg-dëgg daal mooy alaaxira, foofee mooy kër ga. Loolu daal daana ko wax ci yu wuute, daana wax ni ndax xam ngeen bitim réew, moom sëriñ bi ni bitim réew kat mooy fii ñu nekk muy àdduna, réew ma dëgg-dëgg mooy ëllëg alaaxira. Daraan wax ni képp koo xam ne fii nu nekk jaarwaay bii di àdduna jaare nga fekk lislaam, muy imaan ak islaam ak ixsaan ak yi li Yàlla farataal ci yow ak yi mu sopp nga di ci def sa kemtalaayal kattan, yim daganal itam te muy yu lay sóob ci lu baax nga di ko jëfe sa kemtalaayal kattan, ku fi jaare noonu Sëriñ Tuubaa nee na faw faw sa dëkkuwaay mooy doon aljanna ëllëg. Waaye ku fi jaare nag aku kéefër wala caay-caay wala bokkaale Yàlla borom subhaanahu wa taala wala lu xaram wala loo xamante ne lu dagan la waaye dalay sóob ci ak yàq akuk yàqu, na nga xam ne yow sa kër ëllëg mooy fan? Shawara wal xiyaasu billah. Kon mbokk yi, loolu mooy li sëriñ bi doon woowee mboolem ñi nga xamante ne mooy nit ñëpp, jullit ñeeg ñi dul jullit ak ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ne ànd ak moom ñëpp, ci li leen sëriñ boowee. Li mu doon woote itam ci taxawal islaam itam am na ca ndam moom Sëriñ Tuubaa, ndam lu rëy nag loo xam ne Yàlla ci boppam la wax ne moo ko seere. Shahida lillahu wa jundullahi bi annani dababtu kullallahi raditu an rabbi wa rabbi radiya anni wa bil mahi maha maradiya. Mooy maanaam Yàlla ci boppam seeral na ni man Cheikhul Khadim dàq daa dindi mboolem lu di am po ak ñii fo, jëlee naa leen fii ci àdduna.
Mooy li mu wax ni xaddamtu baatilan bi xaqin fa saxaf wali ilaahi kax sax yi daxaq. Mooy maanaam ca wakaana ak nee na ki caaxaan daal mabb naa ko man Cheikhul Khadim. Taxawal dëgg nag, taxawal dëgg. Neen naax na saay, naax na saay. Kon moo ko naaxal saay? Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka xamali wani waniyati. Ni ma mabbeeg neen bokk na ci mooy sama lépp man Cheikhul Khadim dama koo delloo ci Yàlla, muy moom sama lépp, sama xaal, sama jëf, sama yéene, sama lépp. Radatu billahi wa bir rasuli man xaalaful xaqa waniltu suuli. Mooy maanaam Yàlla akub yonenteem ci ñoom la maanaam jihaat ak mboolem ñu juyoo ak dëgg, te am naa li ma bëggoon mooy taxawal naa dëgg la dégg neen nag jóge na fi. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaaxin wa shahadati damin. Moo tax nag Yàlla safal na ma ci mboolem, maanaam setal na ma ci lépp loo xamante ni maanaam dama cee sempee na ma ci laa bëgg a wax ci mboolem lu di ak bokkaale wala ak naafeq. Loolu man génn naa ci man Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon mbokk yi, sëriñ bi ku taxawal lislaam la ba lislaam dundaat. Misaal mi ma ciy joxe rek ki tëje ko mooy bi mu nekkee réew mi ñuy wax Mauritanie, 4 at la fa def ci yoonu mujj wi. Waaye 4 at yam fa def yépp rek, Cheikh Ahmadul Moustapha Lo radiyallahu anhu wa ardaahu daana wax ne maanaam daana wax ni l'islam foofee wala jullit ña fa nekkoon, donte ay jullit lañu woon, waaye yees sëriñ bi yeesalaat na ko ba maanaam ñoom ñëpp ñu maase nangul sëriñ bi, ba buñ doon maanaam buñ ko xaajoon réew ma ci boppam la fa nekkoon ci ay nit, buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi moom àndoon nañu ak Sëriñ Tuubaa di ay murit te Mauritanie, jébbuloon ci moom, nanguloon ko. Loolu nag nam ko defee woon foofee noonu la ko defee fii ci réew mi itam. Gabon gee nga xam ne fa la ko tubaab bi yóbbu woon itam, kenn ku ne xam na ni fi mu ne nii ña jiite réew ma ñoom ñëpp maase nañ nangu ni Serigne Touba moo fa dugal lislaam ba lislaam màgg tey ba mën a agsi fi mu agsi. Loolu kon lu wér la. Bu ko defee réew mi ñu nekk muy Sénégal itam ci mujjug 1800 nañu xam ne booba lislaam ci boppam matu fi woon 100 boo jël du ca mat 50. Waaye li tax fi mu nekk ni ñu am 95 ak juróom ak lu topp 95 wala 97 ci yenn xayma yi ci ay jullit, kenn amul sikki sàkk ci ne li jiitu Serigne Touba amul woon. Kon liggéey Serigne Touba moo ci def lii. Serigne bee dundalaat lislaam, woote ci jëm ba lislaam taxawaat fii ci Sénégal ni mu war a taxawee, ba maanaam ñëpp tey di ay jullit. Mën nañ ni tey réew mépp ay jullit lañ. Li fi nekkuti jullit bariwul, bariwul. Ki taxaw ci kanamu tubaab yi fi bëggoon a indi seen diine ji, mën nañ ni kookee mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu diine taxawaatee tey ba ñëpp mën ca jariñu grâce à Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu ma def na koo dégg ci seere ku mel ni Cheikh Mouhamad Abdoul Alawi. Kenn ku nekk xam na ni ca Mauritanie la dëkk, am naar la, waaye ci téeréem bi mu tuddee ko an-Nafahatul Miskiya wax na ca ne urifa bihi diinu ba'da tankiirihi bi hasal mahribi wa ba'da ma qaara bihi fil jami anhum maghrib. Ginnaaw bu fi diine tumurànke ba kenn xamatu ko wala ñu néew xam ko, ñu di ko dundee, waaye sellal gi xaw a des, moom Seexul Xaddim de ci moom la ñu xamewaat diine ju sell ju wér, mu delsi joo xam ne delsiwaat na ba ñëpp di ko dundaat ni ko Yàlla bëggee woon akub yonenteem. Loolu itam am na beneen bundikat boo xamante ni mi ngi dund te du murit, moo bindoon min aqtaabi al umma. Damaa xamatu tur, waaye Égypte la dëkk, ci kilifa yi Égypte yi la bokk jamono ji. Ci téere bi mu tuddee daf ci indi lenn ci dundu Sëñ Tuubaa. Dafa ci wax ni laqad rabata diina bil xayaati rabatal al ay xadafi naasi mahabbatal islaami wa tamassuka bi ahdaabihi. Maanaam sëriñ bi wax na ni moom dafa lëkkale dund gi ak diine, fexe na daal ba nit ñi seeni xol sëriñ bi yee ci bëgg lislaam ak itam mooy ci lislaam. Te lii ki ko bind maanaam mi ngi dund xëy na di kilifa gu mag ca Égypte, te moom du am murit. Waaye kon ñëpp mas leen seere ni kon sëriñ bi moo dundaat lislaam agsi fii mu agsi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon bu ko defee yooyu ay mbir la yoo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a tudd ci ni mu dimbalee nit ñi, digganteem ak jaam ñi, ni mu leen laayee biire ngir ñu mën a jariñu, ngir ñu mën a xam yoon wi nga xamante ne moom la fi yonante bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon, Yeesalaat nga xamante ni dara indiw ko fi. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wal xarra wa inni ahmadu, xettali jaam ñi rek, wanaat leen yoon wi nga xam ne moom fi yonente bi alayhi salaam bàyyi woon, mu yeesalaat ko. Loolu dong moo ko fi indi woon, te loolu mooy jariñ njariñul jaam ñi nag tey ak ëllëg. Tey ak ëllëg mooy gindiku ci yonente bi alayhi salaam fi mu jaaroon ak i saxaabaam, ñi mu yeesalaat ko ba nit ñi mën cee jaar ngir mën a jariñu. Loolu dong moo ko fi indi woon. Daana wax ni bu du woon njariñu mbindeef, bu du woon njariñ mbindeef yi, du ma def benn saa ci kaw suuf, benn saa du ma ko def ci kaw suuf. Li ma sama dund gépp, sama feeñ, sama lépp, li ko waral mooy xettali jaam ñi kese. Loolu nag lu koy firndeel, yonente bi alayhi salaam moo ko sàkk woon, moo sàkku ji woon ci yonente bi alayhi ci borom bi subhanahu wa taala ngir mu ñëw xettali mbindeef, ngir mu ñëw doon ki nga xam ne moo koy yëkkati lislaam, doon ki nga xam ne moo koy yeesalal. Yaakaar naa loolu def naa ci jataay, defaat ci jataay, du jar ma ciy jaaraat, muy lu am solo. Kon mbokk yi, mel ni fii la ñuy taxaw ni incha allah, di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen tomb. Waaye lépp du génnaat sëriñ bi, ndax lislaam la ñuy waxtaane ci Sëriñ Tuubaa mooy lislaam, ndax Sëriñ Tuubaa moo doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam xarfan bi xarfin, te dara du ci manqué ci léppam. Léppam moo taxawal yonente bi, moo ko doon, moo ko liggéeyal liggéey boo xamante ne si ne du màbb ba ilaa yawmi diin. Kon kooko soo waxtaanee ci moom rek, waxtaan nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal wax ñëpp. Fii la ñuy tàggoog yéen, di leen jox daje ba suba incha allah, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi ñëpp cay teewlu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di jaajëfal suñu sponsor officiel bi Quincaillerie industrielle troisième Modou Mbacké Mar, ak mboolem sponsor yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir kër gi yëpp, bàyyiwuñ kenn, di jaajëfal ñëpp ba suba incha allah ci waxtu wi.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.